Di nekk tout le temps ci ay tensions politique, politiciens, c'est yu ñàkk fayda la. Léegi Ousmane Sonko démb d'abord, lan moo tax mu génn Dakar ne day dem Louga defi yi set setal? Demoon na Saint-Louis, demoon na kii, mu ne naa dem Louga maintenant comme set setal am na et que dinaa am occasion waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo di askan wi, ndax RTS dina ñëw, ah ñoom Feeling Dakar dina ñëw, ñëpp dina ñëw. Dinaa la ma waroon wax te nga xam ni amatuma jotu tweet, amatuma pour di génn tout le temps pour di nax sama njaboot gi wala di waxtaan ak ñoom, naa je vais en profiter pour parler avec eux. Ousmane Sonko, xam nga lan la ñu ko wax? Soyons patients. Soyons la wax de, waxul soyez de. Nee na ñun ñëpp nañu ànd patient. Ousmane bi génn fi mu ni danoo nekk ci pays boo xamante ni c'est un pays en ruine. Moo ko wax de. Mu sell mi moo ni FMI kat dañ leen doon nax boobu ba léegi, am na ay rapport yoo xamante ni dañ leen doon fen, état wu Sénégal waxu leen ci dëgg, dañ doon manipuler li nga xamante ni moo di les chiffres, di leen gëm loolu amul. Léegi kooku bu demee conscient de tout ça ak li nga xamante ni moo nekk di am ci réew mi, après tey moo ñëw mu ni leen d'accord, ñun kat ñoo ni leen woon bëgg nañ changer réew mi ak yéen, waaye nañu nangu ni da réew mi ci jëmmam moo nekk ci guuta financièrement, ce pays ne va pas bien, il est malade. Mu ne ñun kat ñi ngi wut nekk di wut ay solution pour xool naka lañ ci génne, parce que dëgg la Fatou, Ousmane Sonko li mu yaakaaroon ak li am bokkul. Waxtaan wax dëgg sa la na mu jàppee woon ni dafay yomb que bu nu ñëwee tak rek ñoom dinañ gis bunt bi comme solution bi dinañ ko am, mais demeewul noonu. Malheureusement dañoo ñëw fekk pays boo xamante ni c'est à reconstruire. Loolu nag bu la dalee, da ngay waxtaan ak say njaboot, xamal leen ni leen d'accord, ñun kat lii la ñu bëggoon, waaye malheureusement lii lañ fi fekk.
Kuy tabaxante da ngay toj ba pare moom.
Ma lu tax jub jubal jubanti bi metti? Ah, metti na de.
Ngay raser lépp.
Metti na de, barki yaay la, dafa metti, dëkk bee tar. Fatou, xoola Ousmane Sonko bi mu xam naa day toog actuellement bureau, sérieusement je te jure, day toog primature ni Sénégalais yi tooñ nañ leen. Xam nga table rase bi ko les Français disaient pour se moquer un peu des Africains, dire que l'Afrique est un table rase, dire que ñun on n'est pas cultivé. Table rase boobu tey jii nii, tey jii lay dog di am sens. Fa Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye, dama leen yërëm, dama leen ñeewantal. Xam nga lu tax ma ñeewantal leen? Ousmane depuis 2014 dafa dugg ci li nga xamante ni moo di l'échiquier politique de ce pays. En venant mu nekk un jeune boo xamante ni cadre impôt et domaine, ñu dàq ka, ñu nan ko wax bi ñu koy dàq dafa ñëw ak frustration. Fatou, mer ngemb dafa amoon jamono yooyu. Ousmane ñëw xaw a tàng di ci wax et tout ça, naan am naa projet. Après ñu dawal tuuti, mu bind livre Solution, mu ñëw, ñu gis ay jeunes dem épouser li nga xamante ni moo di idéem. Ñu dem a dem ba 2024, projet bi 2014 la, Sénégalais yi jëndal ko ko moom 2023. 2023 bi ñu ñëwee toog, Ousmane Sonko bi mu njëkkee, xam nga da doon wax naan même bu ngeen sama ay maanaam jox leen Pastef rek Assemblée nationale, ñun dinañ changer réew mi. Ousmane moo ko doon wax. Ousmane moo ne jox leen ñu, jox leen Pastef Assemblée nationale, dans 3 mois nous allons changer ce pays. Moment boobu mu koy wax, yéene la doon waxee ak ñàkk xam li muy fekk ci nguur gi. Xam nga boo nekkee ci biti, maanaam tey dangay nekk ci biti nga jàpp kër gi rafet na, comme par exemple ma xool kan laay tudd, Cheikh Samb par exemple. Cheikh Samb tabax kër, kër gu rafet. Après ay ñoom Moussa Fall di ca romb, ah ay ñoom aji gisi naan kër gi rafet na de, ci biti gi rek naan kër gi rafet na de, kii xam naa ay milliards la def ci këram gi. Mais nag boo duggee ci biir, ah déception am. Fatou, da ngay dugg ci biir doo fa fekk dara dara dara. Mooy actuellement ce qui se passe ak ñii. Ousmane dafa jàppoon ni lii ñuy wax kat yomb na, que bu ñu ñëwee kat le président Macky Sall ni mu demee, président Abdoulaye Wade demee, keneen demee ko, ñoom bu ñu ñëwee dañuy nekk ci continuité. Continuité bi mooy lan? Dinañ fekk ci gafa réew mi dara loo xamante ni dina leen permettre ñu fay fonctionnaires yi à temps, dina leen permettre par exemple ñu xool ay projets yu ñuy assoiffé li nga xamante ni moo di soifu jeunesse bi. Jeunesse boobu porté woon combat bi. Xam nga ñoom le président Bassirou Diomaye dafa toog tuuti rek, après Barça Barsak bi commencé waat. Boobu le président Ousmane, le premier ministre Ousmane Sonko njëkk a defoon tweet di wax ak xale yi naan leen l'espoir est permis.
Il ne faut pas oublier ces termes. Moo ni leen l'espoir est permis, l'espoir est permis, mais nanu njëkkee ci jub, jubbal, jubbanti. Il faut si la nag après 3 mois et quelques si la doog di génn nag daal ni état bi dañ fay fekk benn caisse boo xamante état en ruine. Ci la ñu gis itam ni li ñu foogoon ak li am bokkul. Mu nekk nag di reconstruire les bases solides de ce pays. Reconstruction nag, Fatou, foo ko dégg dafay metti. Maintenant, lan la jaral jeunesse bi? C'est quoi le prix? Est-ce que gars yi dañu nar a muñ jëmale suba, wala dañ leen di tegal ay ultimatum, ndax gars yi dañuy dem seeti ji leneen? Loolu yëpp ay question la, parce que da ngay dégg Sénégalais bi mu ni la dëkk bi dafa metti. Fatou, instant yii nii, ñaata employé la ñu dàq? Am na fi benn presse, neuf employé la dàq mois bi passé. Wallahi, neuf. Te maison presse la bu mag, nit ñi doon ko ndamoo. Ndax lan mu dàq leen? Parce que mënatul ay charge, mënatu koo jël. Chroniqueur yu bëri yi doon dem ci télé yi, mais gars yi ñu ngi leen commencé di wàññil seen jour, ñi ñu ngi leen di commencé di dagg. Nekkul ni loolu dafa gënal média ba koy def, mais dafa fekk ni dafa mënatul charge yi jël ko, parce que d'abord état tant que doxul, comment ça s'appelle encore, yeneen ñi day compliqué pour ñoom ñu dox, parce que du am ay appui, du am convention, du am dara. Secteur média bi ni mu nekkee di metti, di so gars yi di sonn, noonu la secteur yëpp sonnee, Fatou. Léegi jeunesse, jeune bi nga xamante ni moom dafa jàppoon ni nguur gi dañuy toog rek rek tak rek Sénégal neex, xam nga, parce que itam ñu bari loolu lañ gëmoon, loolu lañ jàppoon. Léegi nag loolu moo nekk di leen dab, di leen te que Ousmane Sonko bu nee leen bu ne muñ leen, ñu xool naka la ñuy def pour ñu avancer ndoo ensemble. C'est parce que ñi ngi ci ay projet. Moo tax démb mu ni leen ñun am nañ ay projet, am nañ ñaata la wax, 50, 60 yoo xamante ni, mu ni am na 60 yoo xamante ni pour Sénégal gépp la, région par région. Mais 60 projets yooyu noonu, ndax Sénégalais lambda bi nga xamante ni actuellement dafa yàkkamti, ndax am na patience di muñ fii ak 3 ans wala 4 ans yoo xamante ni projet yooyu noonu dañuy nekk en forme, day jël forme ba ñoom ñu mën cee jëriñu? Man je pense que, xam nga, waxtaan itam wax dëgg sa la, ñoom ñoo tàmmal communication sénégalais yi noonu, continuer di dem ak ñoom ci loolu. Et que jeunesse bi nga xamante ni dañoo taxaw temb rek ni coûte que coûte dañu war a am liggéey, mënul nekk. Fatou, mënoo nekk ci dëkk en ruine ba pare ni par force su liggéey day am. Mais li mën a ne te nguur gi war koo def mooy li nga xamante ni moo di les denrées de nécessité, suñu ay dund, ñu wàññi ko. Loolu mooy dëgg. Nanu wàññi dund gi ba mu xaw a jafandi. Yow, loolu lañ waxoon, kilo suukar wàññi nan ko, saaku suukar léegi ñaata lay jar? Dëwliñ bi léegi ñaata lay jar? Yokkul la def. Maanaam lanu wàññi woon ñoom ban ko, xam nga, bañ ko fi wàññee woon, nee woon neen leen am na ay commerçant yu si d'accord, ba tey ñu ngi jaayee les mêmes prix. Malheureusement tey la wàllu gën a ay. Yow, courant bi mi ngi sonal ñëpp, njaboot yëpp, képp koo xamante ne soutien de famille nga wala parent, ñu surtout ñuy utiliser Woyofal, dañuy chargé léegi nii, 2 jours après yow nga chargé waat même prix bi. Te xoolal, dafa wàcc, tranche bi dafa wàcc. Nañu ko wax Sénégalais yi te dee Sénégalais yi sonn nan. Fatou, am na ñoo xamante ni ndekki, añ, reer, ndekki moom booleetuñ ko sax seen ay dund, ña ngay daw di daw. Da ngay gis benn fonctionnaire mu nekk ci li nga xamante ni moo di ci benn entreprise wala ci société wala di liggéey di wàcc, salaire am balaa muy jot ci loxoom fekk salaire ba yëpp fayee na ko ay bor. Salaire am balaa muy ñëw fekk moom dundee la na ko ñëpp ba pare toog. Gars yi talatul jënd sañse. Gis nga coow lee fi ne lii, tailleur yi wax nañ ko. Xam nga ay laayeen yi bu doon am appel, laayeen bu doon am wala Kazu Rajab ti am, gars yi ni doon amee di ñaw, di ñawlu, di ñawlu. Gars yaa ngi demee ñawlootuñu. Kenn ku nekk da ngaa redoubler di solu bu ko defee, wala ku doon solu 15 yaa ngi sol ñaar, di rafetal, di wane rek nit ñi di la, xam nga vidéo yi rafet léegi, nit ñi di la vidéo ak di la photo. Sérieusement, dëkk bi dafa metti. Maintenant boo nekkee ci dëkk boo xamante ni dafa metti, Sénégalais yëpp di jooy, yooxu di am, da ngay def naka Abdoulaye Wade defee woon ba muy jël nguur gi. Loolu mooy liy dëgg. D'abord ñoom nee na ñi ngi si wàññi li nga xamante ni moo di train de vie wu état de manière générale, réduire li nga xamante ni moo di seen ay dépenses. Moo tax mu ni léegi bu nit ki dee voyage, trois nit tegal topp. Loolu dëgg la, parce que xam nga lan moo tax? Gis nga léegi bi ñu ko waxee, Mansour Faye mi fi nekkoon ministre du transport jamonoy président Macky Sall, bi mu génnee lan la wax? Nee na lii amoon na fi 2017 rek, 2017 loolu la président Macky Sall defoon. Ma ne ko d'accord Mansour, merci beaucoup pour le rappel, le rappel profite aux croyants. Waaye bu amoon njëriñ ca jamono jooju, ñii duñ fi toog 2024 di ko fàttali Sénégalais yi. Amul woon njëriñ. Maintenant Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom mooy le premier ministre, le chef du gouvernement, bu demee ba toog ni nañu wàññi li nga xamante ni moo di suñuy dépense, ñun nguur gi déjà, commençons par nous. Léegi yow booy demati fenn, na la ñett nit topp.
Bu mu ko dépassé ti oto yi nañ ci def lii, lii nañ ci def lii de léegi nañu na.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, nekk ay diplomate, buñ ko mënee doxal, yow jarul ngay dem.
Te nee na leen li nga mën a yóbbante jarul ngay dem. Mais loolu yëpp c'est des choses yoo xamante ni day dalal xel, da naan ah, ñii kat xam nañ ni dëkk bi metti na, ñi ngi wut ay solution. Su ko defee ndaw ñooñu dinañ sawar ci ànd ak ñoom, parce que munoo may xaarloo ba pare, munoo ni ma dëkk bi dafa metti, ma lay gis booy dem seeti ji ma sàmb mii rek gis mel na cortège présidentiel mooy dem, te alors que benn DG la. Loolu fan la am? Réew mi la am. Moo tax le président, le premier ministre le rappel à l'ordre. Beneen bi itam, Fatou, ceeb, dëwlin, suukar, meew mi nanu ko wàññi, nañ ci wut ay solution. Buñ ci loolu dund gi rek, buñ ci wutee ay solution, légumes yi commencé wàññeeku, sénégalais bi dina mën a gun a noyyi, maanaam dina respirer, dina am kat, parce que mënoo dund ci dëkk bu metti ba pare ñun ay contraintes di am. Mooy li ma doon wax rek ci bi ñuy wax ci jakartamaan yi ak li ñuy wax ci média bi, ma ne dañoo ñëw ci dëkk bu metti. Comme ñoom nangu nañ ni dëkk bi dafa metti, léegi ce qu'il faut faire, xam nga lan la? Nanu jéem a yombal dund gi. Dund gi bu yombee nga continuer di contrôler dund gi, bu yombee nga continuer nag di def say projet, sénégalais yi di gis. Mais mënoo dund gi metti ba pare nga bëgg cee boole jakarta man bi, nga ni ko na def ay taxe, na def ay lii, commencé indi benn frustration au sein même du, xam nga, ci économie bu ndaw bi. Nga ñëw ci média yi, ñi nga xamante ni ay ñoom dañu war a contribuer ñoom itam ci impôt kii, nga diisal affaire yi. Yooyu yëpp c'est compliqué, das koy waxtaane. Comme réew mi dafa metti te ñi ngi wut ci ay solution, solution bi jiitu, xam nga lan la? Na dund gi accessible, nañu lekk ba suur, nañu naan ba màndi, sécurité bi na doy. Lii buñ ko defee ba pare, après nànk-nànk projet bi di avancer et que 60 projet yooyu di ñëw, bu ñëwee sénégalais yi mën koo accueillir, day mel ni.